Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar baax di la fay nuyoo.
Jërëjëf, am mbégte fekk li sa place bi di la laaj ñëw Macky Sall gi war a ñëw fii suba, fas yéene seeg waxtaan ak le président Diomaye, ndax ngeen koy accueillir li nga xamante moo nekk noonu, ndax pare ngeen pour accueillir ko mu ñëw ci réew mi?
Waaw, bien sûr, pare nañ pour accueillir ko parce que dafa am droit ñëw ci réew mi, parce que defu fi lenn la ñaaw. Ba mu fi nekkee 12 ans yi, gis nañ bilan bu rafet bi mu fi def. Yaa ngi dégg, liggéey na fi liggéey boo xam ne tey def na fi lu ñuy wax TER. Yaa ngi dégg, def fi ñett, defar fi ñetti stade. Te bi Ablaye Wade dem, moment boobu amuñu woon sax stade boo xam ne dañ koy footballé. Équipe nationale bu ñu amoon match bu am importance, dañuy dem à l'extérieur louer stade. Loolu ñun ñëpp a ko dund, teg nañ ci bët. Mu ñëw defar fi ñetti stade, defar fi Ila Touba ak defar fi ay hôpital, lu ne mu def ko ci réew mi, defar bàyyi fi ay bourse familiale de réew mi di dox. Yaa ngi dégg, subventionné courant bi, at mu jot mu def ci lu 300 milliards. Yaa ngi dégg, courant bi woyofoon lool ci ñoom. Mais jàpp nañ ne ba mu demee ba léegi ci ay difficulté la ñu nekk, parce que man mii di wax ak yow, li ma la mën a waatal mooy ba Macky Sall demee, 2 mois yi ñu ci tegaat, dama mujj delloo compteur relevé laa amoon. Relevé mooy yi nga xam ne facture la daan doon. Wallahi dama koo mujj delloo parce que ñu indi ma facture boo xam ne mënu ma koo supporter. Mooy lan? Facture bu ma daan am 70 000, mu mujjee ci 180 000 ak tegal, parce que 200 000 francs ba ca toppaat gën a yokk. Ma ne leen kaay leen jël seen compteur. Kon kooku bu fi dee ñëw, dañ koy rafetlu te dañ ko acquérir, incha Allah, nu mu gën a rafete. Waaw, leneen boo amee leneen loo ci dolli nga laajaan.
Alors am na ñu bëri ñoom jàpp na ne Macky warul daal ñëw ci réew mi, di ko war a jàpp tëj ko, ndax li fi nekk genre Guy Marius Sagna gi ñu mel noonu, di ko déclaré persona non grata, ni moom kenn waru ko dalal ci dëkk bi, ndax lépp lu fi xew ay ñaate moo ko jan. Ban lan ngeen di wax?
Ñaawteef yi bu fekkente ne def am na, maanaam dafa nekk loo xam ne état actuel même bi fi nekk, muy même Sonko, yaa ngi dégg, ak Diomaye Faye, ñoom ñëpp, ñoom Macky Sall ñoo bokk responsabilité bi. Parce que moment yooyu Macky Sall moo yoroon armée, Sonko woote gatsa gatsa, mu ne léegi réew mi dañ koy taal coûte que coûte, moom dafa war a fal wala laa bu ko kenn jàpp. Te moo fi def loo xam ne, yaa ngi dégg, kenn rafetlu ko. Mooy lan? Dem si côté, yaa ngi dégg, moment boo xam ne heure couvre-feu la, même dafa violé loi, même dafa violé loi, parce que heure couvre-feu, yow génnoo, man génnu ma woon, kenn ku ne yaa nga toogoon sa kër, mu bàyyi ay jéem dem dem sur béti ne day maaslo la cay xew xew ca. Yaa ngi dégg, ñu woo ko ci yoon, mu woote gatsa gatsa, xale yi ko gën wàcc ci mbedd mi nar a taal dëkk bi. Ab état bu responsable, bu fekkente ne yoon dafa am, ay nit war a wàcc taal dëkk bi, te nit ñi am fi ay bien, kenn ku ne am droit liggéey, am circuler, xëy dem fa barab liggéey, am sa kaaraange, yaa ngi dégg, liggéey wàcc ñibbi ci jàmm ak salaam, am ñu lu ko bëgg xañ, état du def lu dul bu ci mën a wàccee arme, yaa ngi dégg, mu baare lool. Képp koo xam ne pare nga pour yàqal nit, ñu teg la ci yoon. Ñaata station lañ fi taal, ñaata Auchan lañ fi yàq, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu ma koo lim parce que temps bi dafa xat. Donc waruñ, mënuñu leen a bàyyi ñuy def li leen neex. Macky Sall daal, gàcce ngalaama. Léegi nag, comme nee na ñoom dañ koo war a tëj parce que moo rey 83 personnes yi, nañu dindi loi amnistie bi, nañ dindi loi amnistie bi. Ñoom ñoo am majorité Assemblée nationale, su leen neexoon suba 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 day dañ, comme ñi leen yeneen loi yi arrangé ñu koy wateel, n'est-ce pas? Loi yi leen neex arrangé, wate wuñ ko Assemblée nationale, te buñ ko watee day jàll, parce que ñoom 130 députés, 35 yi ci des mënuñu leen a contrer. Kon buñ bëggee mu affaire bi leer, nañ dindi loi amnistie. Ñoom ñii fi nekk, kenn ku ne dellu fa nga delloon, ñu àtte waat ko normal, Macky Sall ñu ci réew mi, waaw.
Alors dalal ko président di la xanaa biir pare da ngeen koy rafetlu?
Ah.
Ma ne dalal ko président Diomaye daal, da ngeen koy rafetlu?
Waaw, man rafet naa la. Même Diomaye liggéeyam man rafetlu naa ko, parce que gis nañ ne premier ministre bi fi nekkoon moo boole ko woon ay liggéeyam. Ba depuis mu demee, ñu ngi commencé waat BTB, commencé waat na, n'est-ce pas? Bourse familiale yi nee na dañ koy fay, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne parce que mu ñu ko lim. Kon Diomaye ci boppam, man rafetlu naa liggéeyam, parce que kee moo ko terewoon liggéey. Depuis ba mu demee mu commencé liggéey, te bu ñu ko seetloo 3 at yi ci des, incha Allahu taala dana def bilan. Waaw, rafetlu naa ko lool. Da ko war a kii, parce que Macky Sall poste bi muy xëccoo, même boo xeexoo nag moom, boo amee loo lépp loo mën a jotee moom, poste la boo xam ne international la, adduna bépp a ko bokk. Sa doomu réew ne da koy xëccoo. Bon, li ngeen seqoon ci ay peut-être loo xam ne ab politique moo ko lal, teg ko fee, nga jàppale ko ba jàll ba pare lu ñuy liggéeyante. Mais poste bi dañ koo rafetlu, dañoo bëgg mu toog fa. Keneen ku mu doon dañu bëgg mu toog. Bépp Sénégalais bu opposé woon, yow mii soo ne da nga fay toog, li ma man ci jàppale danaa ko jàppale, su ma mënee nga toog fa sax dama, parce que loolu honneur Sénégal la, waaw, ndamul Sénégal la. Waaw, kon ku ci àndul, yow sa patriote war des na, parce que bëggoo réew mi. Mi ngi mel ne équipe nationale boo xam ne tey dafa war a dem football. Yow équipe nationale bu demee di football yi, doo ko supporter en tant que citoyen. Ci ngay xamee ne xale ñi fi nekk nii am nañu ci bëgg réew mi, parce que defetu Sénégal bi donc da ci am ñoo xam ne dañoo bokk ci parti Pastef ci boppam, dañ cee kontaan. Pour ñoom Diomaye wërta mën a am coupe.
Gisoon nañ ko ci Coupe d'Afrique bi, waa ji ndaw si dama Mama Diatta moo fi waxoon ne Diomaye du tee coupe bi. Kon xaw ma jéene wu noonu coupe. Man ma defee ne en tant que patriote, bu sa équipe demee di football, li nga war a def mooy ñaanal ko mu indil ko ak foo mën a far. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, amul fi xaajal. Ñoom bi ñu fi dikkee ba léegi lañ gis ne xaajaloo dafay commencé am, mais loolu amu fi woon avant te dafa war a jeex. Ñun ñoo moom réew mi te xoola duñ ko seetaan muy sox, lépp luñ mën dañ ko ci def. Man mii di waxee politicien la, am na parti bu ma far, man lépp lu ma mën pour opposer leen danaa ko def, parce que li ñuy def normal. Waaw, ak leneen loo am loo ci doy.
Alors justement, li ma si dolli mooy que ni gis ngeen keroog meeting bi mu def Mbacké di wax ni Touba dafa am xaalis bu bëri boobu gars yi dañ koo sàcc.
Moom nga fekk ma ko doon wax yi.
Noo ko gisee wax jooju noonu nga xam ne sax surtout Sëñ Touba?
Wax la bu ñaaw, wax la moom nga fekk may wax ñii léegi. Démb ba ma ko waxee ba léegi fu ma taxaw loola li wax waru koo wax, war nañ koo woo ci yoon mu leeral ba xam xaalis bi lan la, parce que man mii di wax Touba laa dëkk. Tuuma bi daanaka mën naa ne la jullit yëpp la ko tuumaal, jullit yëpp la ko tuumaal. Maanaam kilifa dafa am ñoo xam ne wóor na wax, te man Sonko li ma gis mooy maanaam moom lu mu santi ci bopp làmmiñam da koy wax, te politique du demee noonu. Secret d'état dafa am, am na yoo xam ne bu fekkente ne leer na ne dëgg na sax boo koy wax am na noo ko war a waxee, waroo ko wax ci nit ñi. Mais seetlu nañ ne ba mu fi nekkee, ba mu fi existé ba léegi 2021 ba léegi, chaque jour day wax ci mbooloo loo xam ne su ko waxee xale bu ndaw sax danaa ni kii waru ko woon a wax. Det kase bi bi mu ko doon wax, même bu ko loolu amul sax, mais bu fekkonte ne am na sax, bu fekkente ne war na koo wax, mën na am na fu mu ko war a waxee. Moom dem na, man Sonko laa gëmatul, parce que dem na ba Maroc di xas suñu système. Sa doomu réew bu ñu defee loo xam ne waruñu koo def, toogal seen biir ngeen réglé ko comme kër, yow sa kër ak sa kër ak kër kii. Man defe naa ne suñ amoon, man su ma amee problème ak sama jabar ak sama doom, defe naa du ma ñëw ci mbedd mi di ko li pande, damay toog sama kër réglé ko, mais pas ñëw publiquement di ko wax nit ñi, yoonu nit ñi nekku ci. Kon Sonko chaque jour loolu da koy def. Barki démb la daal ci Donald Trump te yoonam nekku ci xeex gaa, ñaari ñay yuy xeex, ñaari ñay yuy xeex, mbaam na ci maanu yaa, parce que xaju ci ñoom, ko ci kenn wéqee rek day dem teer. Kon dafa am loo xam ne moo tax ma contre ko. Benn bi ci lu mu sentir da koy wax, lu mu sentir da koy wax. Te beneen bi ci topp, c'est incompétent. Maanaam jox nañ ko fi 2 ans yoo xam ne ku xam bilan bu mu fi def rek nang ma ko wax. Man ci sama bopp wala gisuma leen lu mu fi def lu dafa yàq, parce que 2 ans yi li téeree mi det kase bi mu waxoon ci la bokk. Booba ba léegi FMI nangul investir, te bu FMI su nangul ñëw investir, yeneen bailleurs yi du ñu ñëw, dañuy daw. Yeneen bailleurs yi dañuy daw, comprendre nga? Yeneen bailleurs yi dañuy ñëw. Kon kii li mu wax Touba, ma ci li ma ànd man, nañ ko woo yóbbu ko à justice mu leeral ba xam xaalis ba nan la fa dugg ak ñan ñoo ko encaissé, parce que su leen leeru ko waa Touba yëpp a tax. Comme que moom moo ko wax, na assumé, na ñeme. Buñ ko woo bi yoon, bu mu fi woote naan wàcc leen ci mbedd mi xeex la ma, na dem moom dong wuy ji. Te bi yoon bu ko wootee kenn du ko nan la ko leer na kenn du ko wuy. Te bis buñ ko woo war mu war a leeral affaire boobu. Benn waay boo benn pësefien boo xam ne wàcc nga ci mbedd mi naan da ngay jéem a empêcher lool, da ñun ñoo koy digaale yow, parce que moom moomu réew mi dafa sosal nit, non, dafa sosal ab dëkk, dafa accusé ab dëkk. Loolu na ko leeral. Accusé na fi am réew, réew mu toll ni Sénégal, accusé na ko fi ne dafa am det kase. Booba ba réew mi léegi mi dafa taxaw, bañ ko waree woo dafa yàgg. Lii nag danañ ko leeral, danañ ko topp jusqu'à bout, mu wax ba xam xaalis bi naka la dugg Touba, kan moo ko fa dugal ak kan lañ ko jox ak ñaata la. Dana ko leeral incha Allah, wa elaa yoon dana ko topp, waaw.
Merci beaucoup papa, kontaan nañ.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf, merci.